Ay thème d'actualité, coow lu baree bare nag dañ koy dooree tey people 100% people, coowal Ahmed Cissé ak ki nga xamante ni rek moom moo di Mame Ndiaye Savon Adamo. Sànq Mame Wallo, ci yow laay ubbee jotaay bi. Sànq damay gis ki nga xamante ni rek moom moo di Ahmed Cissé muy xamle ay kàddu ne ki nga xamante ne moom moo di Adamo ak Mame Ndiaye Savon ci groupe lesbienne lañ daal di xamante. Mame Ndiaye Savon barki démb ma dégg ko ci jour tabaski bi, mu ne moom lenn rek lañ ko waxalagul te naam buñ ko waxalee sax amaana du ko bett. Mame Ndiaye taxaw na ci diggu tali ba ma ngay jur di teg, waaye nee na tur yëpp dégg na ko. Lan mooy coow li, Waalo?
Waa coow li, xam nga Ahmed Cissé moom waxam rafetul, parce que nit dangay xool lu rafet nga di ko teg ci deru jaam, parce que Mame Ndiaye Savon kenn xamu ko ci dul liggéey. Moom amul benn benn arrière passé bu ñaaw. Commencement am yëpp lépp neex neexam ci liggéey la, ñu tey métti métti ci liggéeyam la. Kon bu nekkee xale bu ndaw, nekk ndaw, moom Ahmed Cissé, nit booy wax nit dangay wax nit li nga xamante ni si dafa raisonnable, parce que moom la fi ay taatam feeñ. Aada moo wane ko. Yaa ngi dégg? Aada moo wane ko. Bi ko aada moo wane, amul leen lu mu bëgg a mën a fayee ak lu mu bëgg a fayoo. Loolu la bëgg a fayoo, te li mu bëgg a fayoo du fayu. Mame Ndiaye Savon, Fanta Mboup ci liggéey lañ xam. Mbaye Ndiaye mi muy tudd liggéey rek la xam. Ku ko xam, ku xamul Ndiaye ma séeréer dégg nga ko.
Ndeysaan, nit ku baax.
Borom yëmbal.
Aka baax.
Nit ku baax.
Liggéey ñàkk Teg taalibe sëñ Babacar Sy boobu.
Ndiaye ma Laax ak
xamul lu
Mbaye Ndiaye mooy ànd ak Fanta Mboup.
Insistel tabaski dafa maa fekk fi may jaayee. Tabaski damay ñëw, mais damay wàccee ci suuf di jaay.
Mbaye Ndiaye lu baax rek la xam te di ko
Xoolal ku fay néew gi doole keroog dimbal na.
Waaye yéen waa sama plateau bi yéen a ngi tagg Mbaye Ndiaye.
Mbaye Ndiaye daa baax.
Aïssatou, bu ñu paree dinaa koo pax. Nit ku baax.
Ba barke Sëriñ Fallou Mbacké.
ku social.
Nit ku social, nit ku am yërmande.
Keroog day maye ba ma ne ko du ko soxla nga dem.
Xamante ne ni tey jii ñun jigéen ñi problème am.
Lan la wax ci Mbaye Ndiaye?
Borom ñaari tur yi la koy considéré ma Mbaye Ndiaye, te moom moo ko wax.
Moom xam na ko.
Moom moo gën a nekk
Day jékki-jékki rek bàkk ma sama téléphone bi di ma seetal, di ma wax lu rëy. Ma naan ko Mbay tee ngaa bàyyi sama téléphone.
Lu rëy. Ay bal la lay wax.
Barke yéen
Ah,
Mbaye Ndiaye ay bal la lay wax.
day jékki-jékki rek woo ma.
Loolu de
Ma ne ko Mbaye, xanaa sarab bi tey si man ay 3 heures du matin la Mbaye Ndiaye di bàkk sama téléphone bi. Di ma wax ay bal.
Ahmed Cissé moo nekkul nit ku baax.
Barke yonent bi.
Nekkul nit ku baax, nekkul nit kuy defar Sénégal, parce que nit ki boo
Ah bon?
Ku baax la.
ko ragalee rek doo wax ak moom. Moom li muy considéré xale yi ci moom la nekk, moom moo ko xam. Xale yi liggéey lañu xam, daan seen doole. Fanta Mboup ci liggéey la xam, daan dooleem. Mame Ndiaye Savon noonu, yor ndayam, yor baayam. Nekk na xale bu jàmbaare, nekk xale bu bëri jom, nekk xale boo xamante ne nii dafa xam geste, moom Mame Ndiaye Savon.
Waaw, li mu defal tutu Astu barki démb ci
Gis nga li defal tuuti as démb. Après nga ñëw ci moom Mame Bassine Thiam ci taati
Mame Bassine Thiam jox daal di koy jox bracelet en or.
Parti la.
Waaw.
Mënuñoo waxandoo lépp.
Waaw.
Waaw.
Mais dama bëgg a xam ki nga xamante ne moom moo di am Zozo ba am mi ngi ñëw, ki nga xam ne moom moo di Ahmed Cissé. Lan moo tax mu ne Mame Ndiaye Savon ak kii Adamo ci groupe lesbienne lañ xamante? Loolu dafa grave.
Waxu lu am, ndax ñoom ñaar ma kii Adamo, Fanta Mboup, Mbaye Ndiaye, seen xam nga groupe WhatsApp ku nekk xam na ko.
Dëgg la.
Tey jii bu njëkk ba ñun ñëpp àddina bi ñu bëri ci groupe WhatsApp bi la ñuy xamante. Te nekkul groupe WhatsApp boo xamante groupe WhatsApp bu bon la. Groupe WhatsApp bi samp nañ ci tour, def nañ ci ay social, def nañ ci lépp. Groupe WhatsApp ba ay yaay faal la fa nekk, ay baay faal.
Ay daankatu doole dong nga fa nekkoon.
Ay daankatu doole doo nga fa nekk.
Ndeya Beauté sax ci la bokkoon.
Ñoom ñëpp ci lañ bokkoon.
Ñu ci bëree bëri xam naa ne ñu ci bokkoon.
Jeex na.
Adamo di leen góoral.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla di leen jàppale ci promotion.
Di leen jàppale.
Di leen jàppale ci seen liggéey. Ñoom lii moo indi woon groupe WhatsApp boobu.
Seen liggéey. Amul lu mu wax da kii daa génne la motifam. Amul lu mu ko fayoo, mu daal di koy jé mu bëgg koo fayoo lu wax ji, te wax bi amul sens. Ndax nit booy wax nit sax dara mu nekk ci moom sax, nit ñi duñ ko gëm, parce que nit ñi xoolatuñ ci lu ñaaw ci nit.
Rafetul de.
Nit da ngay xool lu rafet ci nit, parce que nit déggoo olof ñaan naan askor bu jàppee dara nawleem na der ba rafet. Kon ñii ay nawleem lañu, ay jigéenam lañu. Nit mën nga koo gis sax ci lu bon te doo ko weer.
Waaye wax bu ñaaw sax Takkul fenn.
Asantuma nag ba nga ko gisul ci nit. Te wax ju ñaaw takkul fenn. Wax ju ñaaw la rek, moom noonu la mel.
Wax yooyu noonu du def dara Mame Ndiaye sa xarit.
Da koo yëngal. Maam Ndiaye di yaay Faal, taalibe sëñ Fallou, lan la wax ju ñaaw da koy déranger. Maam Ndiaye loolu déranger wu ko, Fanta boobu loolu du ko déranger. Mbaye Ndiaye ku nekk xam ne du tontu, patt lay def.
Ndeysaan.
Da nga koy wax wax ju rëy mu teg ci kot.
Dafa baax de.
Chaque jour nag loolu lay di góor mbooleem jigéen bu mu nekkal moom Mbaye Ndiaye danaan la bul tontu, bu problème amee dalay woo téléphone, boo tontoo rek ma bàyyi la.
Ku baax la.
Xam kon kooku ku ko géeñ góor jigéen kooku yaa ngi Yaa ngi yàq sa wax parce que macha Allah ñu ngi koy ñu naan ay góor jigéen lañ.
Démb dama ko doon woo téléphone. Dafa maa naqari, dama ko
Boo leen nee benn ñu ne la ñaar, wala ñu sosolo la waxal la wax ju rëy, wala ñu provoqué la ay histoire, wax ak yow, wax la ay bal.
Mosuma xam ci moom seet.
Ku nekk naan déglul kii li mu ko wax. Mbaye Ndiaye bokkagul ci boobu góor.
Déedéet.
Mbaye Ndiaye daa defar réew mi, defar TikTok bi. Góor gu roy ci moom doo lang ak jigéen. Xam nga ci dara Ami Ngoone jàpp xam na ci dara.
Xam naa ci dara. Ay sa yàgg maa fekkee man kay lii man maa ko fekkee koo xam ne wax dëgg Yàlla handicapé la.
Jeex na.
Ndeysaan.
MC bu wal fajiri ñëpp xam nañ ko defe naa ni mi ngi toog ndeysaan pa ay parents am nekkuñu fi, mu metti lool ci côté mu ne ko ñëwal tabaski si sama kër, génn xaalis bu bari ni ko jëndal yére defal ni ma amee naa demal dugal ci biir marché bi nga wutali ko ay yére, wutal ko daal lii, suba ñëwal sama kër nga tabaski.
Jeex na.
Maire ya nekkoon foofu di ma jaayal mun leen maire yi di commencé kii kan la, kii kan la, da leen a 10 000 10 000 ba ma ne ko ba ma ko ne ko dugal sa oto nga dem.
Ah kon jeex na.
Dafa baax de.
Jeex na.
Xam nga ne loolu nit borom xol rek mooy def loolu.
Man mi weeru koor bu jotee day mel ni man maa ko Barke Sëriñ Bamba.
Est-ce que kooku Ahmed Cissé xam na ko ba koy waxal?
Moom laa wax, bu ko xamee Bu ko xamee ci lu baax la ko xam, ndax Mbaye Ndiaye ku ko xam, ñun ñii fi toog ñëpp kenn xamul ne xam sa morom xam na Mbaye Ndiaye.
Xamulu ko dara. Jeex na.
Te ñoo ngi ni ñun ñi ku ci nekk lu baax nga xam ci moom.
Ñoo fi tase, baax la de.
Dëgg la.
Social nga xam ci moom. Déggoo ma la day maye di leen 10 000 10 000 ba ma ne ko duggal sa oto ngir Yàlla nga dem.
Gis nga Sénégal dafa am loo xam ne ñeenti xasa fi am. Mooy li may wax Ma ne la boo juddoo ci ndóol, màggee ci ndóol, tey jii nga xëy rek Yàlla ubbil la benn buntu, ubbil la benn situation, lu ñu lay wax benn faramason la, wala ñu ne la lesbienne la, wala dëmm la, wala caga la.
Caga bi, góor jigéen bi, dëmm bi. Caga nga.
Ñetti xasa fi am.
Kese.
Kase moo fi am Sénégal. Mais dafa am leen loo xam ne dafa rafetul. Yow koo xam ne nag ku yàq ñëpp sax wax dëgg Yàlla lu mu lay mënta wax du la sax.
Saf.
Am na ñoo xam ne gàcce gu ñeexal man baxaw leen. Su leen baxawoon góor gu ne leng doo toog ci ay internet di jël ay jigéen, di jël ay nit di leen wax wax yu baax.
Moom de moo Di leen taf.
Di leen wax ay wax yu ñaaw. Ñeent xas moo am Sénégal. Buñ la newul lesbienne, bu dee jigéen ñu ne la lesbienne nga, wala ñu ne la caga nga, wala ñu ne la nangam. Man wax yooyu man pour man jarul sax di lijjanti.
Gis nga booy def lu bon, booy def lu bon ba suñu borom ba suñu borom wan la boppam,
Wala jarul sax di wax. Dafa toll woon
wan la boppam.
Ba Yàlla suñu borom wan la boppam.
Waaw.
Xam nga noo war a def? Reculer ndànk nga xam ne dama fi ma tegoon sama tànk du foofu.
Dafa am foo xam ne.
Mais ngay insister di wut ay gor yooyu sosal.
Waaw. Waaw.
Lii sosal dong di leen sos. Maam Ndiaye mi muy wax xamalul Maam Ndiaye dara ñàkk fayda.
Dafa am ay nit ñoo xam ne dafa toll
Liggéey.
Xamalul Maam Ndiaye lu dul liggéey ak social.
Kese.
Xamalul Maam Ndiaye lu dul siggil ay waajuram. Man Maam Ndiaye li ma ko gën a bëggee mooy waajuram yi mu fonk. Maam Ndiaye loo xam ne sama yaay, sama papa, sama bàjjen.
Ku mu tane nag dimbali la. Ku mu tane dimbali la.
Jeex na.
Ku mu tane dimbali la.
Jàpp ay gor di leen yàq.
Àndut ak kenn nag ngir jamono. Dafa ànd ak nit ñi ngir démb moom Mame Ndiaye Savon. Képp ku mu àndal teg gan na ci sa digganteem ak moom bakkanam. Macha Allah, amul kenn ko ànd ak moom di ko jépp.
Kàddu yooyu dafa rafetul sax. Yooyu sax dafa jarul Yàlla dafa rafetul.
Amul kenn ko ànd ak moom di ko jépp, Mame Ndiaye Savon.
Ci yoon.
Ndax jàpp ay nit ñoo xam ne di toog diw lesbienne la, diw nangam la, diw nangam la, te groupe WhatsApp dafa tolloon foo xam ne àdduna bi ñu bëri ci lañ doon xamante.
Ay gor. Dégg li ma la wax.
Léegi la temps amul woon sax.
Man ubbi naa groupe WhatsApp boo xamante ne man am naa ci sama càmmiñ sama xarit ci lañ takkante sëy.
Mais même Mais dafa sax ci ay
Déggoo ma. Maam Ndiaye mi muy wax ak ñoom Adama ñi Aïssatou groupe boobu xam ndayaa mii ñoo parce que ñoo nekkoon troupe bañ nekkoon doon fa jouer ay suñu série. Maam Ndiaye ak ñoom ñi ñëpp ba ci kii nu mu tudd Maam Bassine, ñoom ñëpp ci la nekk. Adamo di leen góoral, di leen defal promotion, ndax boobu ñoom Adamo leen gën a xam que ñoom. Lii moo indi woon groupe boobu.
Góoral mooy lan?
Maanaam di leen góoral.
Waaw, xam ku nekk am nga sa góor.
Xam nga Comme groupe boo xam ne ñun ñi ñoo fi nekk, Cheikh Anta dugg ci biir groupe bi. Cheikh Anta ñëpp xam nañ ko, ñun xamagun ñu.
Waaw.
Cheikh Anta di ñu jàppale. Bu tayee mu ni wax ci yow, bu subaa mu wax ci maam wala bu subaa mu wax ci kii.
Merci.
Non, nii la demee woon boobu Adamo siiw na.
Siiw na.
Boobu Adamo siiw na, mais ñoom ñi ñoo siiwagul woon carrément. Maam Bassine sax amoon na tur.
Même lu ciy mënta nekk sax dafa rafetul. Parce que moom bu dee benn dafa jote Adamo la joteel. Kon bu jotee ak Adamo jarul di ci cité ay jigéen ñoo xam ne dañ cee nekk di yàq seen der wala di leen wax wax bu ñaaw.
Waaye xale yi kenn mënu yàq seen der sa ngóone.
Mais loolu de Waaye loolu sax dafa rafetul ci wax. Mais xam nga booy yedd, am na ñoo xam ne yedd yërëma leen ko gën.
Yaa yedd yërëm ko gën.
Yërëm leen moo ko gën. Xam nga tey nga toog naan ay diw waroo wax li waroo wax lee, mais nañu xam seen bopp. Xam nga gaalu xaj mooy li ñuy wax bul bañ ku la ci seen. Mais fexeel ba buñ la ca fekk.
Mais buñ la
Nañu gën a yokku seen jom, mën a liggéey seen liggéey, gën a focus si li ñu nekk. Nga xam ne comme ñu ngi leen waxal wax bu ñaaw, buñ fexe ba di ko gis. Man de Mbaye Ndiaye man damaa baax, dama koo xam.
Waaw, lu am solo ngoog.
Te ni ma ko xamee mooy lu baax, te li tax ma xam ko mooy Ndoye Omar Ndoye moo tax ma xam ko. Moo xam ne sama doom loolu mu ñëw sama kër, loolu yàgg na. Ca laa ko xamee, lu baax laa ko xamee, waxtu du ko raw ah. Mën a wax lu baax. Man mi pareen saay day jékki-jékki bàkk ma la voyante du 21e siècle, maa la ëpp ay jinne.
Day woor. Jinne.
Dégg
Day jékki-jékki woo ma naan daf may seetal,
Ndeysaan.
Boobu moom ëppoon na ma ci loolu.
ma ne ko say rab nag ci man la jublu.
Jublu ndeysaan.
Ay 4 heures du matin baax loolu, mën a def ay social, mën a def lu baax, di diggal nit ñi lu baax. Man li laa xam ci
Boo déggee montar yu baax
Macha Allah.
xaw ma ko ci ñàkk fayda, xaw ma ko ci lu bon, xaw ma ko ci dara.
Déedéet, liggéey rek.
Waaw koy liggéey rek laa ko xamee.
Liggéey rek, focus.
Wax dëgg Yàlla.
Moom mu ne maam teg ci kot.
Kon nañu bàyyi.
Fi ma bëgg a ñëw mooy coowal Mame Ndiaye Savon ak Diva Saliou, ndax rivalité la, ay xarit lañu woon, la moo dox seen diggante ba jamono gi neexootuñu?
Mais.